Démb damaa defoon vidéo saaga ndeyu Nabou Dash, parce que dama déglu kàddu yii, rus naa koo teg bu ñaaw lool. Léegi dégg ngeen loolu, yéen ñi xamul Khady Ngom yaay Ousmane Sonko la, maanaam Khady Ngom moo jur Ousmane Sonko bu sell bi ngeen koy woowe. Léegi damay laajte Khady Ngom lan la joteeg Nabou Dash? Damay laajte Khady Ngom lan la def Nabou Dash ba mu war koo saaga saaga yu ñaaw yi? Maanaam Khady Ngom ban problème la am ak Nabou Dash? Toog fi mu toog, nekk ci suturaam, nekk ci liggéeyam, du génn télé, waxul waxul ak kenn, nga wax ko saaga yu ñaaw yi. Léegi nag man sama yónnewul ci benn patriote moo ko saaga. Benn patriote bu saaga Nabou Dash, Nabou Dash saaga patriote bi wala mu jëli ji yaayam. Mais lan moo tax muy jëli yaayu Ousmane Sonko? Lan moo tax muy tudd Khady Ngom? Lu ci yoonam? Ah, Ousmane Sonko da laa saaga wala njabootu Khady Ngom da laa saaga? Pourquoi nga mën a jël yaayu Ousmane Sonko di ko daggal ay saaga dayu ñaaw? Léegi nag ci loolu laay ñëw. Léegi nag depuis ma waxee damay live ba tey, kat ndeyu Nabou Dash ak Cheikh Yérim, appel yaa ngi jóge fu ne. Am na koo xam ne du ma tudd turam, message dama léegi, nee na ma Cheikh Yérim dafa feebar. Waaw, instant bii nii dana ko entré hôpital, dafa hospitalisé, mi ngi hôpital léegi. Ngir Yàlla ak Yonent bi rek def ci yërmande. Waaw, kilifa la nag. Gaynde Macky, ñu gën koo xam ci Xaadim Siise, léegi la coupé ak man, dama jéggalal Nabou Dash te Yàlla tax. Fils de Macky, fils de Macky rek xam ngeen ko, tamit saaga Ousmane Sonko ak Diomaye. Daf ma woo appel ne ma baal ma dugal Nabou Dash, wax naa ak moom pour mu yónnee la dara nga bàyyi mu sedd. Ma ne ko soxlawu ma ko. Léegi dama en attendant dama leen tegal appel bi ba pare ma doog a continuer. Fils de Macky, déglul, fils de Macky mooy wax nii. Déglul, moom mooy wax nii, dama ko enregistré, déglul.
Ci ay kaaw Pastef ak yi booy, waa Pastef booy, doo bàyyi booy ñuy doxaan seen ndey booy, da nga war a neutre ndey ci affaire politique bi. Yow ci ay jeu lañ la xamee ak topp ci leneen, nekkal ci loolu. Booy bàyyi ñëw waa Pastef rek.
Non, non.
Man it ma léegi la Nabou Dash naa ko woo léegi na ko déggante ak sa waay mu jéem la dugalal dara nga aj kay loolu booy bu ci wax.
Non, Nabou Dash soxlawu ma dara, am na kat ndeyam.
Ma ne ko bëgguma ko.
Nabou Dash dafa jaf ndeyam. Jàpp yaay Nabou Dash ci boppam moo caga. Man Sax laay waxal tey lu ci bëri.
Soxlawu ma.
Eh non, xam nga li fan la, mais kii ci boppam booy.
Kii mooy fils de Macky. Sama waay la.
Jàpp Khady Ngom, jàpp Khady Ngom, lu ne nga wax ko ci di naan ay Khady Ngom lii, yaay Ousmane Sonko loolu la ko def, wax ju ñaaw joo xamante si nii yow sax mën na laa comprendre, ay yow moom sama waay nga, amu problème.
Fils de Macky moom sama xarit la, moo tax may bàyyi bu sedd.
Waaw.
Non, yow ñoo far, mais non, mais baa ma woo ko rek booy mu tegal la dara.
Non, Dara si Nabou Dash soxlawu ma dara, Yàlla tere.
Ma ne ko bëgguma. Waaw, mu ne mu woo Nabou Dash pour mu dugalal ma xaalis ma bàyyi bu sedd. Ma ne ko soxlawu ma ko. Lu may doy xaalisu Nabou Dash? Nabou Dash daa yor dara. Nabou Dash kattante la nekkee woon fii, ministre yi ko doon kat ak député yi. Léegi nag valeur u data boo amatul valeur Sénégal, maanaam lëfam li mënatu la jarati biir Sénégal. Député yi ko daan katt yépp katt nañ seen day ci suuf, ñëpp a wàcc, Yirim la deseel. Léegi nag dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Gis ngeen Nabou Dash, lépp loo xamante si nii dugg na ci rek, Cheikh Yérim moo ko ci dugal. Cheikh Yérim moom moo dugal Nabou Dash ci lii lépp, parce que Yérim mooy katt Nabou Dash. Cheikh Yérim moo takk Nabou Dash takk suuf di ko kat ba pare di ko wax lan la war a wax pour di génn di jàkkaarloog góor gi. Lii lépp Yérim moo nekk ci ginnaaw. Dama bëgg ngeen xam ko tey. Du Nabou Dash en personne de, Yérim moo nekk ci ginnaaw lii lépp. Boo dee toj cott ndeyam nag muy woote naan dafa feebar rek, dafa hospitalisé. Gis ngeen Nabou Dash bii, Ngoné la Diva, Go la Diva, ba mu fi amee problème ak Cheikh Yérim, Nabou dafa wax ne ñoom ñaar da leen di jubóole. Woo Cheikh Yérim ba mu ñëw, iri ko kattanteeg moom.
Te booba mi ngi am problème góor laa di fàtte. Iriwaat ko, kattante waat ak moom. Ñu daal di ko koy may nag takk suuf. Instant bi maanaam Yirim mooy jëkkëru Nabou Dash, mais Cheikh Yérim day bañ loolu, wax jooju noonu nag bu génn daal di siiw. Man xamante wu ma ak Yirim di personne de. Yirim man foog naa Amadou Sall wala Pape Malick Ndour moo ñu présenté. Bu woo ma téléphone ne ma man la Cheikh Yérim, ma ne ko ah ça va, yaa ngi si jàmm. Pour wax leen Yirim lu mu capable rek, lu Nabou Dash dugg moo ko ci dugal. Lépp lu Nabou Dash di def, Yirim moo ko ci dugal. Man xamante wu ma ak moom en personne. Waaw, bu dul Amadou Sall daal di Pape Malick Ndour, ndax ñoo nekk samay xarit. Mu ne ma dama lay présenté Yirim, mu jox ko sama numéro. Yirim woo ma, ba ma woowee ne ma yow sa liggéey dafa am solo, li ngay def ci gouvernement bi gars yi dañ koo gis, dañ koo ràññee, te dañ la war a gën a sëfal, gën a fësal, da nga soxla dimbal, soxla ay jàppale. Moom Cheikh Yérim. Ma ne ko ah loolu de dëgg la, man de Yàlla moom dafa def rek ba bëgg Macky Sall te Yàlla tax. Bu dema léegi man ak yow am na ay détails yu bari yu nu war a dugg, yu nu war a waxtaane, waaye bëgguma mu doon ci téléphone wala ci appel. Détails yooyu nag, maa ngi ñëw France, faaw nga dagg bee nga fekk ma France. Léegi boo ma fekkee France, ñu dugg ci détails yi bu baax a baax a baax a baax. Tombeeg am événement bu amoon France, ma ne ko amul problème. Léegi nag ba ma yeggee France, Cheikh Yérim woo ma, ma ne ko man maa ngi sama hôtel. Mu ne ma ndax di nga mën a déplacer ñëw sama kër? Xam nga man du ma di déplacer ay génn fii di dem ay kër, di dem ay fële, du ma faral def yooyu, man yooyu nekku samay détail. Ma ne ko non, man du ma di génn. Léegi Yirim personnellement moom moo déplacé wu, booba la jël indaale livre solution, déplacé wu indi livre solution ak benn enveloppe bu def 2500 euros. Bu woo ma téléphone, ma ne ko boo duggee ci biir hôtel bi da nga ko fay bàyyi rek nga bind fa sama tur. Man maa ngi ci kaw, mais di wàcc di gisante, loolu laa doon man. Mais après ca lendemain sa dem naa kër Cheikh Yérim, mais ba ma demee kër Cheikh Yérim dinaa leen ñëwal ci détails yi ak la fa xew. Waaw, mais moom ñëw na ba sama hôtel, ñëw na ba sama hôtel. Xaaral ma xool sax ndax xaaral vocal yi doo bëri rek, mais xaaral ma déglu.
D'accord, man maa ngi ne aéroport, mais damay continuer demain sur Allemagne. Bon, ça c'est un rendez-vous qui était imprévu. Damay continuer demain sur Allemagne. Léegi naa la wax kañ laay dellu soit Paris, comme ça nga booké sa billet ci kii bi. Mais boo ma joxee sa tur aussi, sama assistant jëndal la billet, ah benn la quoi.
Dégg nga, Daf maa bëggoon a jëndal billet sax.
D'accord.
Yéen a ngi dégg Yérim mooy wax.
Allemagne, après naa la wax ban jour laay del
Pour wax leen li ma leen di nettali lii, aw ma lu ma ci fen, dama leen di wax ni mu demee ak lan la ma doon doyee. Boo ba paree ma ñëw ci Nabou Dash, mais ci Yérim laay jëkki. Yéen jël leen seen temps rek ba ma décortiquer leen ñoom ñëpp. Waaw, Yérim mooy wax nii ci vocal yi. Waaw, léegi xaaral tuuti.
Maa ngi ne aéroport, mais damay continuer demain sur Allemagne. Bon, ça c'est un rendez-vous qui était imprévu. Damay continuer demain sur Allemagne. Léegi naa la wax kañ laay dellu soit Paris, comme ça nga booké sa billet ci kii bi. Mais boo ma joxee sa tur aussi, sama assistant jëndal la billet, ah benn la quoi. D'accord, damay continuer sur l'Allemagne, après naa la wax ban jour laay del agsi Paris, comme ça bu ko defee ñu daal di mën a daje Paris, toog passé 24 heures, mën a dugg ci détails yi bu baax a baax.
Mën a dugg ci détails yi, dégg ngeen, ñu daje Paris toog mën a dugg ci détails yi bu baax a baax. Dinaa leen ñëwal ci détails yi nag, dinaa leen ñëwal ci détails yi, mais bala maa ñëw ci détails yi dama leen a bëgg a nettali la xew Paris. Dinaa ñëw Paris ñu toog, gis ngeen ko 24 heures, ñu mën a dugg ci détails yi bu baax a baax a baax. Léegi damay avancé waat beneen vocal, ñu xool, ñu doog a commencé. Maanaam lii li tax mu koy def, dama leen a bëgg a xamal ne leen Cheikh Yérim Moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash rek moo tax muy saaga Ousmane Sonko. Maanaam lii lépp Nabou Dash di def, Cheikh Yérim la. Lii lépp muy def, Cheikh Yérim moo ko koy sant. Léegi damay continuer audio yi, ñu déglu tuuti.
Wala su fekkee noonu la, su fekkee.
Bay ma ñëw. Xool leen, xool leen fii. Nabou Dash moo tiit nii, gis ngeen, du ma ko jël. Gis ngeen Nabou Dash, xool leen bu baax, yéen a koy gis. Nabou Dash samay woo nii, Nabou Dash moo may woo, du ma ko jël te pare wu ma live bi, du ma ko jël. Nabou Dash ngi nii, gis ngeen appel direct, direct mi ngi nii, mi ngi nii ci live bi di seetaan direct. Gis ngeen détails yi, dinaa ci dugg de. Waaw, te du gis ngeen appel bi, gis ngeen direct, yéen gis ngeen direct, du ma ko jël, damay dugg ci détails yi. Waaw, léegi ñu continuer. Yéen patriotes yi, soo leen ma dégloo ngeen noppi rek, da ngeen kontaan. Xoolal, man gouvernement bi, ku ma bëgg nga daanu da ngay daanu. Kenn ku nekk ci ñoom maa ngi ak say dossier, te kenn du génn ci ñoom weddi ko. Ñi fi nekkoon ñëpp xam naa leen, damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Wala ak ku ngeen yaakaar nag, man Adama maa ngi ak sa dossier, maa toog rek noppi. Ku ngeen yaakaar, député woo, ministre woo, ku ngeen yaakaar, man mii xam naa la, man sama jëmm ji xam na la. Waaw, def leen ndànk rek ma wan leen. Ria baa ngi nii, dinaa ci ñëw, mais moom laay mujje, damay bañ ñu boleke ma, moom laay mujje nag. Xool leen Seynabou Diop Kébé, kii mooy Nabou Dash, Cheikh Yérim moo ko dugalal Ria. Xoolal, xool leen fii, 776 euros. Xool leen fii. Non, non, Cheikh Yérim mooy woote moom tamit. Non, Cheikh Ahmed Cissé la, du ma ko jël, du ma ko jël. Xool leen bu baax, Cheikh Yérim Seck. Xoolal Seynabou Kébé. Léegi dinaa leen nettali lii nu mu demee. Waaw, mais dama bala maa ñëw ci loolu, dama bëgg a ñëw maanaam ci Nabou Dash, ci kii, ci Cheikh Yérim ba pare. Waaw, dama bëgg a ñëw ci Cheikh Yérim ba pare. Ay message léegi nee na ma Yérim dafa hospitalisé. Maa ngi jéggalu sax Matar, nee na ma bul wax feebar bi ci kaw, mais maa ngi jéggalu. Xam nga rek man Adama moom damaa xaw a taxle. Nee na ma dafa hospitalisé, dimbali ko rek nga def ci yërmande. Xam naa moo ko envoyé message, mais loolu taxul ma bàyyi nag, faaw ma continuer ci Yérim. Léegi Yérim Yéen xanaa xamoo état bi su ñu toppoon Cheikh Yérim Seck rek, xaalis bu bëri ci gouvernement bi dina génn. Parce que gis nga Yérim, kër gi mu yor France, dinaa leen wax fan la ko yor, fan la kër gi nekk ak ñaata la ko jënde, ak ñaata la ko jënde. Mais du ma joxe maanaam détail yépp. Am na kër France, fa lay dugal caga yi di leen kat. Ñi mas a ñëw ci kër gi yépp, am na man ñu ma fa fekkoon, man invité na ma ba ca biir. Léegi mais bala maa ñëw ci loolu, bala maa ñëw maanaam gars yi ngeen tapoter live bi, parce que dañu koo signalé, dañoo signalé live bi. Dama bëgg ngeen tapoter ko, dama bëgg ngeen tapoter ko, dama bëgg ngeen tapoter live bi. Waaw, léegi Yérim mu ne daf may daggal bee, dafa sonn nag pour ñu gisante man ak moom. Léegi mu ne déglu leen.
Wala su fekkee noonu la, su fekkee noonu la, kon bàyyil ma décalé, bàyyil ma décalé ma dem Allemagne après demain. Léegi kon yow ñëwal, ñëwal demain, ñëwal demain Paris, comme ça ñu gisante. Comme ça man ma dem après demain, parce que si tu veux dama am rendez-vous Allemagne bu am importance, un rendez-vous d'affaires, mais y a pas de problème. Kon léegi ñëwal demain, soo ñëwee demain ñu gisee, comme ça après demain matin première heure man ma continuer Allemagne, ok? Parce que man maa ngi nii aéroport, demain matin lay àgg si Paris. Bon, d'accord, comme toi tu prévoyais d'arriver, ñëwal, ñëwal, garaawul, ñëwal.
Ñu gisee après demain, ma dem très tôt Allemagne parce que sama rendez-vous foofu, c'est après demain à midi. May woy, ça va, maa ngi nii ci métro bi, damay dem Château Rouge pour watu ji ak détail yooyu. Léegi yow, bu fekkee Gare de l'Est nga nekk, da ngay ñëw Château Rouge rek, ñu dem dugg fenn.
Ma ne ko ñëwuma.
Ci benn café, comme ça ñu régler li ñuy régler yëpp. Ok, merci beaucoup.
Ba ma waxee ne ma ñëwal Château Rouge, man Château Rouge dinaa fa dem. Ñëwal Château Rouge, ñu dugg ci benn café, dugg ci détails yi. Ma ne ko ñëwuma Château Rouge, man duma fa dem. Léegi dañuy continuer vocal yi.
May woy, yow ñëw naa ba sa hôtel. Xam nga bu ma génnee sama kër du ma am kii, du ma am.
Dégg nga, léegi nag fii la ñëwee sama hôtel. Maa ngi woon ca kaw de, mais man maa ne ko nekkuma ci hôtel bi, ndax man bëgguma woon a gisante parce que miinuma woon Yirim. Léegi mu ne ma bàyyi naa fa livre solution bi, bàyyi waale fa xaalis ci biir livre bi, 2500 euros. Yaa ngi dégg? Fii la ñëwee sama hôtel.
Du ma am wifi parce que bon, xam nga dëkkuma fi. Ñëw naa ba sa hôtel, ma boole directement deux fois, jotuma la, ma bàyyi la message ne la agsi naa ci hôtel bi, mais wuyuwuloo. Bàyyi naa la fa livre bi, dédicacé naa la ko. Boo àggee sa hôtel nga woo ma, ñu xool lu ñuy def.
Léegi ba ma ñëwee, ba ma ubbee livre bi, fekk naa ci benn enveloppe bu 2000 def 2500 euros. Waaw, def fekk naa fa man enveloppe bu def 2500 euros ci biir livre solution bi. Mu ne ma naa defaale vidéo ci biir livre bi, wax ci détails yi. Léegi nag xam ngeen kañ laa dem kër Yirim, kër Cheikh Yérim? Xam ngeen kañ laa fa dem? Maa nga fa dem maanaam ci lendemain bi. Moom day duur rek, danaan damay dagg vol, damay dem Allemagne, dama faa dem rendez-vous. Waaye boo ko woowaatee mu ne la vol bi dama koo tardé, beneen béyee gi ñëw. Boobu mi ngi ci caga ji. Yirim dafa bëgg lëf. Yirim xanaa xamu leen ne ku baax la. Cheikh Yérim kenn gënu ko. Cheikh Yérim kenn gënu ko. Benn problème la am muy data, maanaam data bu jeexul ci Sénégal, Yirim mën na dee sax tay la li mu yor dem tëddi nelaw. Lëf rek la bëgg. Lépp lu mu am ci àdduna data ko ko gënal. Ba nga dooru tëdd hôpital, hospitalisé, barki Yàlla boo ko tegaloon lëf léegi léegi bu jóg daal di wér naa. Data rek, lëf kese. Yirim àdduna bi yépp data la, moom rek lay dunde. Léegi nag man ba ma demee këram, xaaral ma xool sunu message yi. Dama bëgg a xool ndax adresse su kër kii daf ma ko yónnee woon wala position la ma yónnee Cheikh Yérim pour ba may dem këram quoi. Maanaam ba may dem këram, dama xamul ndax daf ma yónnee position wala daf ma bindal adresse bi carrément. Dem naa ba këram la, xaaral ma ñëw rek. Kër gee garaaw, kër gi kay baa ma ñëw. Dama bëgg a xool ndax Cheikh Yérim. Adresse su kër Yirim baa boo ko joxee fii dara sikk ci kër gi du am problème. Problème de. Waaw, yónnee na ma adresse bi moom. Wax dëgg Yàlla, kër gi mi ngi nii, dafa kaa yónnee woon pour ma ñëw fa. Waaw, mais kuy fii moom Europe la nekk. Europe moom ah daa am nu muy doxee léegi. Waaw, non, Europe dafa am nu muy doxee léegi nag. Waaw, non, loolu baaxul, loolu moom baaxul. Waaw, loolu baaxul. Léegi adresse bi la ma yónnee. Waaw, léegi ma dugg ci taxi bi. Man nag musuma am kóolute ci Yirim, musuma am maanaam kóolute ci Yirim. Yirim di wàcc yor pistolet. Ma ne ko: "Yow Yirim, pistolet yi loo koy doyee?" Mu ne mënoo xam nga rek, boo nekkee fii nii ci kaaw bi, dëkk yow kese te réew bi dafa jaxasoo, il faut ngay jéem a yor gàddaay di ko doxantoo, gàddaay yu ndaw. Ma ne ko: "Ah, pistolet yi moom dafa sori rek."
Foo gaare? Ma ne ko fee laa gaare, chauffeur baa ngi may xaar. Man maanaam ñemewuma sax Yirim. Dama ne ko maanaam oto bi day taxaw xaar ma, ma gaaw wàccaat. Ak maa yàkkamtee wàcc. Mu yéegal ma ci biir, ma dugg ci ruq bi, laal ascenseur bi, monte ci kaw yéeg. Ba ma yeggee nag, fekk naa fa benn jigéen, dama ñëw rek mu daw dugg. Léegi gel boobu laa xamul ndax Nabou Dash la wala Gola Diva, parce que kenn la ci ñoom, ndax taat wi rëy na, xaw na xees, mais dama koo fixé wul bu baax, ba ñu ma temps ba ñëw rek ñu soroxal ma ci salle bi. Gel boobu nag laa xamul ndax Gola Diva la wala Nabou Dash bii kenn, ndax Nabou Dash bii Yirim da ko doon katt tamit, di ko daggal ay bee, di ko katt moom Nabou Dash. Ñoom ñaar daal kenn dama leerul kan la ci, ndax man may ñu man ba ma duggee daw si na bërët dugg ci pantre bi, Yirim dama toogal ci salle bi. Léegi ma dugg ci salle bi, mu ñëw ne ma, xam nga man sama jikko, man du ma tokk, du ma laal, noonu laa ragale nag ay naan ak lekk du ma ko def. Tu veux boire un peu de café, café kii? Ma ne ko non, non, café baax na. Ndox? Ma ne ko léegi laa naan, lekk naan naan naa Yirim, jërëjëf, soxlawu ma ndox. Moom kay fi mu toll nii waxtaanal, dugg ci détails yi, jox ma xaalis ma dem, man aw ma temps. Waaw, duggal ci détails yi, jox ma tuuti xaalis ma dem. Ay lekk ak naan yooyu moom, wax dëgg Yàlla, man nekkuma ci, lekkuma naanuma. Waaw, man duma lekk, duma naan. Léegi ma toog, Yirim toog, mu ne ma détails yi ma bëgg a duggee ak yow sax, dama cee waxtaan ak président, comme que moom yenn wax yi du ko mën a wax ak yenn détails yi, ndax bi ngi gis liggéey bi te waxtaan naa ci ak lu bari, moo tax ma woolu la fii pour dugg ak yow ci détails yi. Livre solution bi mu bind te bàyyi ko sa hôtel dafa jur coow lu rëy ci digg bi. Te fi mu toll livre bi nag yow laa ko war a décortiquer, nga xam li ma ci bind. Ma ne ko Yirim nag décortiquer ma ay livre day jël temps. Comme que defoon naa ci vidéo ne génnee nga livre solution, na ko gars yi seetaan, affaire yi am na sens. Man ni ngeen may gisee nii gaw ma dara, man damay def nii rek dem. Man sama nekk lijjantuma kenn, ànduma kenn, da gaw ma dara man. Ma ne ko du dugg ci détails yi livre beeg yooyu day jël temps, yooyu duma ko mën. Ay dugg na fii, livre baa ngi nii, nee na kii, yooyu mënuma ko. Mu ne ma waaw, léegi mu ne ma di nga defee vidéo livre bi baax na, mais danga cee war a yokk ay détails, dugg ci ay détails. Beneen bi mu ne ma Ousmane Sonko faaw ngeen koy gën a attaqué. Yow ni ngay def nii baax na, mais faaw ngay gën a yokk affaire yi, parce que dafa am luy waaj a génn, maanaam le motif Ousmane Sonko ak Adji Mass ak Adji Sarr, suite yeeg yooyu day génn, vidéo yi day génn. Lu gën a tuuti dina gars yi dinañ ko génnee. Bu nu daggee extrait yi, dama bëgg suñu benn boy teel la ko yónnee, nga teel cee def vidéo, nga may ko riir comme ni ngay defee rek, salaamaaleykum gars yi, taatu Ousmane Sonko nangam nangam. Ma dama ah loolu du problème, xam ngeen man loolu duma ko def mukk ci àdduna bi, man defuma, mais yow lijjantikul rek, man naa lijjantiku rek, man defuma. Ma ne ko amul problème, vidéo yi kañ lay génn? Mu ne ma gaa yaa ngi ci, gaa yaa ngi ci vidéo yi. Bu paree ba mu ne maa gaa yaa ngi ci nag la xer ñaaw, ma xam ne ñii ndeke Ousmane Sonko mu salaal Adji Sarr danoo préparé seeni affaire daal di teg. Kon ñii danoo préparé seeni vidéo, seeni lépp, maanaam ñu ne Ousmane Sonko moo doon Adji Sarr fi la ko doon maasee, laal na ko, mësu koo laal. Kaay ma wax leen de, gis ngeen affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, dara du ci dëgg, lépp ay dur la ak ay plan. Adji Sarr, Ousmane Sonko mësu koo jege. Yirim naan ma vidéo yi dana génn, man am na yoo xam ne nii mënu ma koo wax. Boo ko gisee nag, gis nga boo gisee Yirim day toog ci télé yi di intellectuel, intellectuel, mel ne ku jàng, gars yi naan Yirim ku baax la nangam. Doomu xaraam bu mag mooy Cheikh Yérim, ak a bon, xam ne ni yàqee nit. Xamu leen Cheikh Yérim yéen, maanaam yéen gars yi dañ leen di gis ci télé yi nii, nit ñu bon nan ñii. Bu nu sañoon Ousmane Sonko day dee, billaahi wallaahi wa taala yi, ak a ñoo bon. Bu naan ma yaa ngi dégg, bu naan ma da ngay dugg ci détails yi, yooyu la ma doon wax daal, maanaam may dugg ci biir Ousmane Sonko di wax ci digganteem ak Adji Sarr, vidéo yi di waaj a génnee, ah, ak yeneen i bagage daal. Ma ne ko Yirim, li ngay wax nii du problème, yow xam nga sama jikko, man ragaluma dara te lépp mën naa koo gérer. Léegi nag Fi mu toll nii temps amul, ndax chauffeur baa ngi nekk ci biti di xaar. Chauffeur baa ngi ci biti tamit may xaar, te fi mu toll nii temps amul. Léegi su ma yeggee kër ga dinaa xalaat ci détails yi, mën cee defaat benn vidéo bu génn. Ma ne gars yi annonce baa ngi ñëw, vidéo Ousmane Sonko Adji Sarr, nan ko xaar, affaire yooyu noonu mi ngi génn, mi ngi waaj a ñëw, parce que ay preuve am na, Ousmane Sonko jege na ko la. Xam nga ñoom loolu leen bëgg, xam nga man loolu duma ko def, mais xam naa ne loolu leen deex mu ne très bien ça, très bien ça mon fils, très bien ça. Noonu laa ko bëggee nag. Su ko defee nga yónnee ma ko, ma xool vidéo bi, yónnee ko kilifa yi tamit ñu xool ko. Bu kiyee rek nga daal di bàyyi mu dem. Ba ne ko ok, ñëwal nag léegi ndax damaa war a dem, oto baa ngi ci biti, wàccal, ñëwal, damaa war a dem. Mu génnee naan ma un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Léegi lii xam nga Yirim moom buy wax ni muy waxee waxu bëgg la, xam ngeen baatu Yirim. Léegi lii nii kii la, 1000 euros la, da koy booleeg 2500 yi wala joxoon en attendant. Léegi ba ma dem Sénégal, su ma demee Sénégal li ci des wax naa gars yi pour ñu defar budget ba, dekkuma fi sax, mais dinaa ko mën a lijjanti ci diggante pare yooyu. Ma ne ko du ma ko laal, 1000 euros, 1000 euros ci naan ay vidéo Ousmane Sonko war naa génn ak yooyu. Xanaa da ngaa feebar Yirim? Yéen xanaa yi dof ngeen, yéen ngeen di nekk ci gouvernement bi di liggéey, di am xaalis, di dekk ay milliards, ngeen sàcc ko, ngeen lekk ko. Man mënumaa tekki nga naan ma ay 1000 euros pour ma wax. Laal ma benn 3000 euros nii wala 2500, ma boole koog lay mu nekk 3000, ba yegg def beneen vidéo mën a dugg ci détail. Man 1000 euros fu ma fekk fa la may bàyyi. Mu duggaat ci biir, xam nga, tegaat ci yeneen 2000 euros, daal di wàññi 500 euros yi. Ma ne ko jox ma lii rek, ma paasaale jox borom taxi bi. Mu daan ma koy xëpp ne ma c'est bon, voilà. Ñu dégg ko après li ci des bu ma demee Sénégal. Ma ne ko ok. Ba ma demee ne déggu leen benn yoon ma def vidéo ne ay vidéo Ousmane Sonko maa ngi ak moom wala génn na. Man sama mbaay laay demee, maanaam gars yi mën nga leen a dóor am ci ñoom xaalis te doo sonn, mais ñu lay def loo ngay def di saaga Ousmane Sonko, diggu ci Khady Ngom mel ne ku wérul. Fu la patriote jàpp dana téegal sa ndey. Waaw, man ni ma daan tojee sama bopp janax maa ko xam. Yérim nag li ma leen wax rek, maanaam àdduna bi yépp lëf la, maanaam data la bëgg, data. Ba muy duggantee ak Nabou Dash, léegi damay ñëw ci cadre Nabou Dash. Gis ngeen Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Sénégal la nekkoon. Li mu nekkee woon Sénégal, Nabou Dash, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy cagatu. Mais boo ko waxee danaan la du ma jaaloo, sama doom yépp si jëkkër, si sama jëkkër la du juddoo. Caga bu mag la Nabou Dash. Ministre yépp ko kat, député yépp ko kat, maanaam xaalisu gouvernement bi la doon dundee. Da ngay woo Nabou Dash, iri ko ci appartement, kat ko, jox ko 1000 euros, 2000 euros, mu dem. Gis ngeen facture bii ma leen génnee nii, facture bii ma leen génnee, Yirim daan ko koy yónnee facture bii nii. Xam nga lan la, lan lañ ci bind? Aide alimentaire. Xam nga lan mooy aide alimentaire? Mooy lu muy dundee. Daa leen ko wan ngeen liir ko. Moo tax Nabou Dash yorul saram dayam. Instant bi may wax ak yéen, yaayu Nabou Dash fi mu dëkk, ah, Cheikh Yérim moo koy fay. Cheikh Yérim moo koy fay, mais Yirim daf na ko jamono jii ñu toll nii na sa yaay wut fu gën a moins cher, parce que jamono ji dafa metti. Maanaam yaayu Nabou Dash bu wut fa gën a moins cher, ndax jamono bi dafa metti. Su ma leen waree feuille bi, da ngeen gis ne dañ koy bind aide alimentaire, mooy maanaam amul lu mu lekk, li muy dunde moom la koy jox, moom la koy yónnee par Ria. Nabou Dash di ko retiré. Nabou, déggoo li ma la wax? Képp kuy cagatu ci biir Sénégal, Nabooy sa yaay. Nabou lépp lu mu am data beeg ko may kattante rek koy bu ne katt na ko. Gis ngeen jëkkëru tubaab bi mu fi amoon, Zak, jëkkër ji dafa xamanteeg Nabou Dash. Te nag kaay wax leen de, jëkkër ji nekkul jëkkëru Nabou Dash de, yaayam la daan doxaan. Maanaam yaayu Nabou Dash la daan kat. Dama bëgg mu leer, ngeen bind ngeen téye. Maanaam jëkkëru Nabou Dash bii, tubaab ji takku ko woon moom de, yaayam la doon kat. Maanaam ab lekk yaayam la woon. Yaayu Nabou Dash la daan juutal di ko kat. Nabou Dash fexe ba nangu tubaab bi ci yaay ji. Déglu leen bu baax. Nabou Dash nangu tubaab ji ci yaay ji. Tubaab bi defaral ko këyit mu ñëw France. Ba mu ñëwee France, xamante fa ak benn Malien, doon seq ak moom rapport sexuel, ba Malien bi katt ko, ëmbal ko, mu am ci doom ju ñuul kukk ba dëkkëriñ.
Moom lay jiiñ tubaab bi nii, te kooku du métis. Bu ngeen xoolee doom jeeg xottu nopp yi nii ni mu ñuulee, ngeen xool bopp bi mel ni tuudu cin, nga xam ne kii tubaab juru ko. Léegi doom ju ñuul jooju moom la jër jiiñ ko tubaab bi, ne tubaab bee ko ëmbal, te fekk ab malien moo ko kat, moo ko ëmbal fële ca France. Déggu leen ma de, Nabou Dash caga bu maga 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 la. Man Nabou Dash dafa daan woo, daan ma waaw, dafa am politicien fee la nekk, ndax mën nga koo jàppale, nga dimbali ko, da lay jox dara, nangam nangam. Musuma ko wóolu, musuma wóolu Nabou Dash man ci sama àdduna, musuma kaa wóolu. Ñi ma woo tey ak a ñoo bëri, baalal Nabou Dash, jéggalal Nabou Dash, Nabou Dash na toj cottu ndeyam fële, parce que Khady Ngom du moroomam. Lan la joteeg yaayu Ousmane Sonko ba di ko saaga? Caga bu ubbi sa lëfal ndey bi, xam nga ne jaay lëf doxatul, yaa yay dem Amérique, Cheikh Yérim di la yoral sa yaay, di la yoral sa kër. Jaay lëf moo xewi Sénégal, député yi la daan katt ñoom ñëpp, gouvernement bi katt na seen ndey ci suuf. Kan moo lay kattati di la jox? Gouvernement Sonko bi xem nañ sa lëf li. Déggoo li ma la wax? Boo tegoon sa data bi nii, ah, dañ koy jéggi wala ñu tufli ci daal di jàll. Soxla wul sa lëf. Gouvernement bi la daan kat, député yeeg, ministre yeeg, homme d'affaires yeeg, ñi nekkoon ak lëkkaloog, ah, jege Macky Sall yépp di la kat dal la neexal, nga am baat ci réew mi naan da ngaa yor xaalis, loolu lépp sa valeur wu data may la ko, ñu lay daggal bee ngay dem Dubaï, di la kattee Dubaï, bu la kattee Dubaï yóbbu la Siin, katt la Siin, jaarale la France, kattee la France, jaarale la Espagne, katt la foofu, dugal la Amérique, génnee wàll. Maanaam xeetu kooyu ministre yooyu nga doon jël di kattaka dem ci gouvernement bu njëkk bi, ñoom la Ousmane Sonko boole ak Diomaye, ñoom ñëpp Dakar seen ndey ci suuf. Kon valeur u lëf jeex na fa. Lii rek nga mën a mujje saaga Ousmane Sonko ak Diomaye, te Yirim moo ko ci dugal nag. Yirim a ko dugal ci lii. Nabou Dash, caga bu mag nga. Man Adama, man maa ko wax. Yow yaa suusu góolaa di fa, parce que da nga koo war a jubaleeg Yirim, nga dem kattanteeg Yirim, dem appartement kattanteeg Yirim, kattante waat ak yi moom. Xaw ma nag lan nga jëmal Yirim ci data bi. Ba bam la kattee ñaari yoon rek la woo benn imaam mu takk la takk suuf. Ñaari yoon la la katt rek woo imaam bi mu takk la takk suuf. Yirim moo bëgg lëf, Yirim moom dina dee rek. Yirim xanaa ku koy liggéey, Yirim da nga ko war a def ci sa data bi. Maanaam bu dee yow jigéen nga di nekk ak Yirim bëgg koo liggéey, da ngay wax sëñ bi bu jël liggéey bi defal la ko ci data bi, bu la kattee rek mu topp ko, parce que mënoo ko lekk ak naan doo ko ci jàpp. Data rek moom lëf rek nga ko mën a jàpp. Yirim moom liggéey bu jàpp ci data rek, képp ku mën a liggéey listixaar bu jëm ci wàllum lëf, dala ko defal nga saañ ko ci sa lëf li kattanteeg Yirim di ko jàpp. Moom dataay moom lépp bëgg lëf la bëgg. Yirim ci boppam lëf rek